Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiix. Tey ci àll bi lañ nekk ba léegi. Gàncax yi lépp a ngi ci biir gàncax. Gàncax du fen, gàncax du fen. Kaaraange, ubbeeku, wërsëg, bayre, lépp loo soxla rek gàncax bi mën na la ko jox. Ñu nag ñu ngi ci àll bi di wër, di gëstu sax fa xam-xam. Xam-xam mooy lépp, ci surtout ma xam-xamu cosaan, ci ubbeeku, ci bayre, ci kaaraange, ci wërsëg, ci loo soxla rek garab da la koy jox. Moo waral nag chaque fois ñun dañu toog ci àll bi di gëstu ci côté ubbeeku, ci côté kaaraange. Doomu aadama nag ñaar la soxla: ubbeeku ak kaaraange lañ soxla. Képp ku ñu soxla, yaa xam nag ci fànn duñ liggéey lépp nag, lépp mënuñu ko, c'est impossible. Waaye nag am na loo xamante ne ci ubbeeku, ci wërsëg, ci kaaraange, ci xéewal, ci muslaay, ci nitu guddi, ci mbirum seytaan, ci mbirum junni, ci yenn feebar yi, dañ koy liggéey incha Allahu rabbi. Ñaar la ñuy liggéey, ñaar ci gàncax gi, ci alxuraan la ñuy liggéey, ñaar la ñuy boole incha Allahu rabbi. Nit da ngay ñëw ne dem naa ba sonn, gisuma dara, mais am na lu jiitu loolu. Loolu xam naa buñ ci waxtaanee si beneen débat la rek. Lépp lu la jaaxal rek, ba ñu contacter incha Allahu rabbi, buñ ci waxtaanee ba jubóo, bu soobee moo noonu tabaaraka rek, lépp luñ ci mën dinañ ko ci jàpp. Jël leen numéro bi: 77 la 790 12 30, 77 la 800 la 83 45. Samba Wane Cap Sud Avion am ngeen jaaraama. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm. Gis nga de, gis nga sum ren la ñu nekk léegi, garabu sump la. Gis nga affaire yi yombut, il faut nga dugg ci àll bi di ko jaayante. Gis nga li ngeen gis nag, bu leen yaakaar affaire dafa yomb. Ñun dañuy ñàkk dugg ci àll bi, gëstu xam-xam bi. Gis nga lii reenu sump la, dafa am nu ñu koy wutee, dafa am nu ñu koy wutee, am nu ñu koy booleel. Gis nga lii, képp ku ñu ko jox nga sangu ko, wallahi la si def gis la, def gis la. Du affaire 50 000, affaire 30 000, affaire 25 000. Nit ki ñëw nee la 5000 wala 30 000, non non. Gis nga ni ñu mel ak ni ñu tilmee ak ni ñu ñàkkee ni si àll bi. Bon nag dañuy góorgóorlu, sakku xam-xam, ba ñu toog fi ñu toog rek, tilim di la laal, nga dégg sa waay wax rek, nga dem ut ñaati garab, ñetti garab rek ñoo takk. Loolu weesu leen ko. Dugg leen si àll bi, ñaqal yaram bi, gëstu xam-xam bi. Jëlal numéro bi: 77 la 790 12 30, 77 la 800 la 83 45. Samba Wane Cap Sud.
Tey nag maa ngi ci àll bi, àllu Casamance bi. Li nga di gis nii, ngi di dàkkande, day sax ci garab. Mais yii nag ay càngat yu doy waar la. Lépp luy dindi cat, rab, seytaane, nit ko boole ko umu tëju ci moo ci gën a gaaw. Moo nekk moom la ñuy jël ñetti garabu xay yu bokkul yi, moom la ñuy jël xooj ko ci. Buñ ko ci defee nii ba pare, dafa am lu ñuy bind ba pare, moom lañ ci def incha Allahu rabbi. Képp ku jaaxle, ku umu tëju, cat, rab, seytaan, seyaatin, yooyu yëpp moo nekk nii. Moom laay defar nii, maa ngi nii ci àll bi, moom la ñuy defar. Comme ni ngi di gis nii, àndax daakande, gis nga ko nii, àndax daakande bii nag li ngeen di gis nii. Lii ko bëgg a mbooloo, bëgg a bayre, wallahi lazi la ilaha illa huwa, boo koy sangoo benn yoon nga koy sangoo, xorom lañ koy boole ba saf sàpp, nga sangoo ko benn yoon, incha Allahu rabbi, bayre da nga koy am, ubbeeku lépp da nga koy am ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Li ngeen di gis nii, lii nag ci cadax làmmiñ rabax bii lañ koy booleel. Mais bii nag ci bur ñi bëgg a mbooloo, bëgg a bayre, nit ñi di la seet, yow yaa daw nit ñi, waaye nit ñi duñ la daw incha Allahu rabbi. Jëlee numéro bi: 77 la 790 12 30, 77 la 800 la 83 45. Samba Wane Ouakam Cité Avion. Am ngeen jaaraama.